Asalaamaaleykum ami chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Amitié 2, ñëwoon ngir waxtaanee li jëm ci mbirum Barthélémy Dias, na nga xam ne noonu la demee ak mairie de la ville de Dakar, et aussi tamit la nga xam ne def na ko ndiki démb ca mairie ba, woote à point de presse juste rek ngir tiiñal ñi nga xam ne ñoom ñooy la police sénégalaise. Ana naka la ko Sénégalais yi daal di gisee? Ana naka la Sénégalais yi gisee doxalinu ki nga xam ne rek moom mooy l'ex maire de la ville de Dakar, Barthélémy Dias? Ñu ma daal di ànd ak Lay Diallo, ñu daal di dem waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu Sénégal. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay, soxna si.
Tur bi nan la?
Mouhamed Keita.
Voilà, Mouhamed Keita, ñu bëggoon a xam rek sa xalaat ci mbirum Barthélémy Dias ak mairie de la ville de Dakar, parce que jamono ji nekkatul mairie, mais ni ñu gisee muy doxee dafa mel ni que ne lépp da koo bëgg a jël këpp ko ci waa régime.
Waaw, question bi, comme nu ma ko waxee, parce que bi nga may interroger, je me dis que tu viens au bon moment quoi, parce que y a pas, je peux dire, ces derniers jours benn sujet la boo xam ne ñëpp ngi koy waxtaanee. Lenn am na muy lu leer te ñun habitants de Dakar ñoo ngi koy nakarlu. Barthélémy Dias, quoi qu'on puisse dire, mu ngi liggéeyal Dakar. Nguur gi dañu dikk ni ñoom dañoo ñëw pour defar Sénégal, defar réew mi. Man mun ma concevoir ngay ñun ñuy naan ñoom dañuy ñëw pour defar réew mi, am beneen Sénégalais buy defar réew mi pour des histoires politiques, parce que loolu lii, quoi qu'on puisse dire, c'est politique. À ce jour, Barthélémy Dias su faroon ba léegi ñoom seen côté, kenn du wax ay waxu destitution, que ça soit ni à l'Assemblée comme au niveau de la mairie, kenn du ko destituer. Donc ci lii c'est purement politique. Te ñoom lu ñu jaay ba ñun ñu voté leen, ñun bokk nañ ci ñu leen fal sincèrement ci présidentielle di ko wax président Diomaye, lii du yoon. Là actuellement Sénégal lu ñuy nekk di doxalee nii fii teguwul ci yoon, du dëgg, du yoon. Barthélémy Dias, quoi qu'on puisse dire, muy liggéeyal Dakar. Les habitants de Dakar sont ravis et contents de leur maire. Lu ñu ñëw destituer ko, teguñu ko fenn, du dëgg, du yoon. Loolu laa mën a am pour l'instant lu may wax, di xaaral beneen question bi.
Voilà, mais est-ce que nekkul ni test yi nga xam ne wala loi yi nga xam ne moom moo tax Barth ñu dindi ko, loi yooyu depuis Abdoulaye Wade ba léegi mi ngi fi, te mbir mi mi ngi door depuis ci Abdoulaye Wade 2011 dem ci Macky Sall ñëw ci, c'est condamnation définitive?
Non, xam nga waxu loi, sincèrement man su ma si wax, parce que man nekkuma, soo gisee sama kap bi xam ngi affaire droit wala yu demee noonu maîtriser wuñ ko. Te malheureusement ñun peuple bi on en souffre, parce que gars yi seen interprétation loi yi nu leen neex nañ koy interpréter. Loolu muy les journalistes ju nun la population, ñun ñëpp ñooy affaire boo xam ne dañ koy dund. Chaque régime bu ñëw rek bees nañ jël ay loi, kenn koo xam ne faru ci ñoom ñu jëm ko faagaagal, damm ay tànkam. Lenn daal moom nañuy wax, Barthélémy Dias mu ngi liggéey. Lenn ñoom su faroon ci ñoom ba léegi gars yi kenn du ko dindi. Nu mu nekkee di doxalee nii, gars yi dañ koy saluer, mais pas nekk di ko jéem a suuxal wala di ko nasaxal. Instant yi lenn nu nañu mën a wax mooy waxu jaayum doole moo fi am. Ay loi bi tegu na fii, tegu na fee, condamnation définitive yooyu noonu yëpp, pour moi c'est des dires yoo xam ne bon.
Ak le jeune Bayna moom moo dem saisir préfet.
Non, xam nga am na yenn yoo xam ne dafa tegul ay Bayna, ay c'est des trucs personnels, ainsi de suite. Bayna boobu kooku fu mu toj kenn xamu ko, man xaw ma kuy Bayna. Récemment laa commencé dégg affaire Bayna. Bayna, il suffit gars yi gis ni kii c'est leur potentiel adversaire politique, lépp lu ñu astuce bu ñu mën a trouver nañ ko trouver teg ko fi pour uniquement pour jéem a destituer wala déstabiliser leur adversaire politique. Mais ay Bayna ainsi de suite, c'est comme le cas de Lat Diop, peut-être jël na jëlul leeruñu, am na lu war a mën a tax ñu jàpp ko. Même chose la rek, gars yi nañ andi ay preuves yu leer, palpable, ku ñu war a téye ñu téye ko, ku ñu war a bàyyi ñu bàyyi ko, mais pas jël nit yi téye leen, après suñu waxee ñu ne non, c'est des trucs personnels, moo wax benn tierce personne la. Waaw, loolu daal lu ñuy ñaaw loo quoi.
Barth, le fait que démb mu dem mairie de la ville de Dakar te nekkatul maire, est-ce que ne jàppoon ne loolu provocation la aussi?
Non, xam nga hier, je sais pas, avant-hier, police dafa jàllale benn circulaire ne comme quoi ñoom mairie de Dakar bloqué wuñu kenn, dañoo teg foofu uniquement benn dispositif pour permettre gars yi, dispositif sécuritaire on peut dire, mais pas histoire de bloquer ou bien de barricader, truc du genre. Mais Barthélémy, il a bien fait, il a été intelligent, joué ci jeu gars yi, ñëw uniquement pour prouver ni gars yi lu ñuy wax nii c'est pas la vérité. Dafa ñëw, qu'est-ce qu'on a vu hier? Dafa ñëwaat Gars yi bloqué ne non, il est interdit d'accès au niveau de la mairie.
Parce que nekkatul maire.
Waaw, mais ñoom ñoo ne que ce soit ça les conseillers, tout comme bon peut-être Barth, parce que gisuma fa ñu notifié ba léegi loolu. Mais fii sous-préfet nan la sous-préfet di ñëwee naan day destituer maire quoi? Loolu tamit fii xanaa amul préfet ville de Dakar. Sous-préfet, man je me dis même moom ci agent mairie la bokk, surtout mairie de Dakar, parce que quelquefois su ñuy def yenn déplacement wala des trucs comme ça, mais ñoom dañuy joxe ay instructions wala bind lettre sous-préfet wala préfet, gars yi ñëw couvrir, yónnee police pour ñoom ñu couvrir. Mais y a des choses yoo xam ne tegul ci yoon quoi, loolu nañu mën a wax.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la, soxna si.
Tur bi nan la?
Youssoufa Ba.
Voilà Youssoufa, tey ñu bëggoon a xam rek sa xalaat ci mbirum Barthélémy Dias, parce que nekkatul maire. Am na lu xewoon démb, maire de la ville de Dakar, mais lépp da koo jël këpp ko ci kaw régime actuel.
Ah, loolu de moom wax dëgg neex Yàlla du lu ñuy rafetlu, parce que bu ñu xoolee jamono jii nii, sénégalais yi, bon, politiciens yi sax laa war nañ xalaat ne sénégalais yi niveau mental bi ñu yoroon bu njëkk ba yoratuñ ko. Sénégalais léegi dañuy gëstu, xam nañ li xew si réew mi, xam nañ bu baax li test yi wax léegi, te comprendre nañ bu baax tamit enjeu yi. Barthélémy Dias nag, li may wax si moom du bëri, dina bëri du bëri tamit, parce que bu ñu xoolee ni depuis 2011 affaire Ndiaga Diouf yi, gars yi ñoo ngi suivre liy xew lépp. Donc bu mu ñëw tey jii am condamnation définitive, bëgg ko xëpp si kaw nguur gu bees gi, xam ne ni processus bi lañ continuer ak ki ñu fi teg di ministre de la justice, ñu xam xarañ teefam tamit, ñu jaalale lépp si yoon ba tey jii lii am. Kon boog na dem toog xaar ba 2029, comme que loolu la ko yoon may, mu defaraat boppam, ñëwaat si langue bi. Bu fekkee ñeme na tamit, mu ñëwaat fekk fi gars yi waaw.
Mais démb li mu def démb, dem ci mairie bi ngir am fa ba policiers yi sax bëri fa loolu, macha Allah, lan nga jàpp ne moom moo waral loolu?
Moom sax wax na ko, nee na da doon tiiñal police si ay waxam, parce que nee na test bi police génn la bëggoon wane ne carrément ne policiers yi meluñu noonu. Te xam nga tey bu ñu demee ba politiciens di xalaatee foofu rek, dañu war a tiis suñu bopp, parce que ñun tamit dañu war nañ tànn tamit ki ñuy jiite. Ndax bu ñu jëlee koo xam dañuy jiite, amul lenn lu muy def lu dul ne day dem tiiñal police kese, mujjee si Auchan pour dugg jënd chocolat, loolu ay tooñ la. Ba pare ñuy waxaat mu ne day jubali palais, jël yoonu palais boobu di dem. Loolu tamit dañu war a xoolaat ñun tamit suñu bopp quoi, parce que tamit am na loo xam ne dafa doxul, jaarul yoon, rafetul si koo xam ne da ngay aspirer ne yow njiit nga. Njiit da ngay am noo xam ne da nga koy doxalee, nit ñi xam la, nit ñi sopp la si loolu doxalee la. Mais yoon teg na la ay daan, nangul daan yooyu, bu weesoo nga ñëwaat, lang baa ngi fi, yaatu na.
Voilà, mais police moom moo def communiqué bi ne bloqué wul Barth, bloqué wul les conseillers municipaux.
Waaw, moom la, moom loolu laa wax, parce que moom dafa ne moom da doon tiiñal communiqué police boobu, di wane ne police moom moo ko bloqué. Mais yow fooli nañ la, nekkatoo maire, lan ngay woote ne da ngay dem biir maire de Dakar ne da nga fay def point de presse? Mais point de presse boo koy def, sa kër a ngi fi, beneen place a ngi fi, boo loué def sa point de presse te kenn du la sonal. Loolu laa yaakaar quoi.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la, soxna.
Tur bi nan la?
Man Amadou Diallo laa tudd.
Voilà Amadou, ñu bëggoon a xam rek sa xalaat ci mbirum Barthélémy Dias, ni ñu ko génnewee ci mairie beeg yooyu. Moom nag dafa jàpp ne régime actuel moom moo ko teg. Ban gis-gis nga ci am?
Ah non, man jàppewu ma ni régime actuel bi moo ko teg. Barthélémy Dias dafa def lu ko neex rek, parce que Barthélémy Dias dafa def lu ko neex rek, parce que vraiment boo gisee tey mu nekk maire de Dakar, Yàlla ak Ousmane Sonko la. Bu ko defee Ousmane Sonko bu ko dimbalee ba moom mu falu tey, mu war a doxalee nii mu doxalee, sénégalais yi kontaanuñu ci dara. Xam nga li ma la wax, ñun sénégalais yi li ñu bëgg mooy liggéey. Li Ousmane Sonko ak Diomaye wax mooy jub, jubal, jubanti. Donc ñun ci loolu lañ nekk quoi. Ñun talatuñu actuellement nii, ñun jeunes yi talatuñu nekk fii di xeex wala di sànni ay xeer wala leneen. Xam nga li ma la wax, Barth moom vraiment dafa def lu ko neex rek. Alors man de wax dëgg Yàlla, man attitude am neexuma dara. Te man liñ ko génnee nii ci kii bi, man vraiment ànd naa ci daal. Waaw, liñ ko jëlee ci liñ nangu kiyam bi, non, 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 député bi, li ñu jël kii député bi ak li ñuy jëli mairie bi, parce que man dama xam ni li muy def nii tegu ko fenn quoi. Franchement man moom wax dëgg Yàlla loolu laa am li may wax ci Barthélémy Dias quoi. Franchement daa décevoir sénégalais yi, daa décevoir.
Banaanam.
Ah.
Ci ban anam? Parce que les Dakar waa nee nañ.
Dafa décevoir Sénégalais yi parce que ci anam bi nga xam ne yoon bi ñu doxoon moom ak ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Diomaye, rupture bu ñu bëggoon, xam nga li ma la wax, moom da koo jéggi def leneen. Li tax ma ne da koo jéggi def leneen, parce que tey su fekkee ñoom dem nañu xeex régime bi nga xam ne moom moo fi nekkoon ba régime bi jógee fi, xam nga li ma la wax, li ñu waroon def mooy bloc ànd liggéey, parce que c'est des jeunes, ñu liggéeyal ñu suñu réew, teg ko ci yoon. Xam nga li ma la wax, mais pas nekk fii di xeex di xëccoo, yaakaar ni xëy na li Ousmane Sonko am moom war na koo mën a am, victimiser wu affaire demee noonu. Ousmane Sonko, nit ñi, jeunesse bi, sénégalais yi dañoo gis mu nekk ci dëgg, mu tegu ci dëgg, di def dëgg, di wax dëgg, nit ñi topp ko ci loolu. Bés bu ñu gisee mu bàyyi loolu rek, ñu bàyyi ko. Loolu la ñu xamul. Sénégalais yi nekkuñu fii sax di naan dañuy dafa rafet wala Ousmane Sonko wala janta la. Non, non, ñun dañoo xam ni rek dafa pare pour liggéeyal suñu réew. Alors ñun ñëpp ñu nekk ci ginnaawam di ko ci jàppale, parce que ñun loolu la ñu bëgg. Sénégal dañoo bëgg mu avancer, dépasser sax Dubaï, te war na mën a nekk. Donc moom du nekk en tant que un maire, mu nekk un jeune comme Ousmane Sonko ñëw pour ñu liggéey, les Diomaye ñu ñëw pour ñu liggéey, moom muy indiwaat leneen ay tiraillement. Ñun talatuñu loolu. Ñun ci liggéey la ñu nekk. Dañoo bëgg a liggéey réew mi tegu ci yoon, ñëpp nekk si jàmm.
Mais démb demoon na mairie de la ville de Dakar, demoon na fa ngir tiiñal la police sénégalaise. Woote woon na point de presse, mu dem fa. Mais ba mu fa demee, dafa dugg ci Auchan bi, jënd chocolat, génnaat pour wane que ne police ñoom ñoo ko téye woon.
Non, police Sénégal daf fi nekkal pour sénégalais yi yëpp. Sénégal, police bi daf fi nekkal pour ñëpp. Police bi lu mu def lu ne ci yoon la ko teg. Maanaam ñoom nguur gi fi nekk nekkuñu fii di tirer ci police bi naan leen defee leen nii wala defee leen naa. Seen yoon la ñu nekk di def. Bu ñu gisee ni teguwul ci yoon, dañ koy teg ci yoon. Man mii di sénégalais, bu ma nekkul ci yoon, dañ maa war a teg ci yoon. Loolu moo war a nekk ci réew mi. Ñun sénégalais yi dañoo war a xam ni ñun ay nit lañu. Ku nekk dafa am ay droit ak ay devoir. Comprendre nga li ma la wax? Bu ko defee ñu tegu ci loolu, ñun ñu jógee ci ndool bi ñu nekkee. Sénégalais yi dañoo sonn. Ñun sonn nañu ci xeex mi fii di nekk fii di chaque jour ci ay wax ci benn affaire bu ndaw. Démb ñu nekkoon ci Bougane, tey ñu nekk ci Barthélémy Dias, suba ñu nekk ci keneen. Ah, kay kañ la ñuy liggéey? Mais kañ la ñuy liggéey? Ñun réew mi dañoo bëgg a stable, liggéey tegu ci yoon. On est à 65 ou 75% sénégalais yi ay jeunes lañu, ay gone lañu, ay xale yu am doole. Xale yooyu ñoo war a jóg ñu teg suñu réew ci dëgg, teg ko ci yoon, ñu liggéey réew mi mu tegu ci yoon, ñu bañ a nekk fii ci ay wax yoo xam ne amaluñu benn njëriñ. Donc man soxna si, loolu laa am li may wax ci affaire bi. Vraiment ñun sénégalais yi talatuñu leneen. Du ñu nekk fii 12 ans yi di xeex benn régime ba mu jógee fii ñu nekkaat encore di xeex. Ñun talatuñ ko. Moom Barth na war a xam li mu war a xam, mu tegu ci yoon. Bu tegoo ci yoon, yoon tegu yoon teg ko ci yoon. Bu teguwul ci yoon, yoon teg ko ci yoon. Loolu dong la. Donc vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ci interview bi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Voilà, merci beaucoup monsieur internaute ci bàyyi xel bi nga xam ne yéen ñu doon ko bàyyi xel. Gis ngeen bu baax li nga xam ne sénégalais yi tey daal nañ koy wax fii nii nga xam ne rek moom mooy Amitié 2. Ñenn ñi nag nee nañ nañu bàyyi Barthélémy Dias mu daal di liggéey, parce que Dakar waay kontaan nañu loolu ci moom. Ñoom moom nag jàpp na ne mbirum politique la. Am na ci ñenn ñu wax que ne kat Barth na xam ne ñi ko fi jëlee du ñenn ñu dul wala du lenn lu dul mbirum Ndiaga Diouf, condamnation définitive yi nga xam ne am na ko. Kon régime bi amul lenn loo xam ne rek laale nañ ko ci. Mu nekk xalaat yi nga xam ne rek askan wi daal nañ ko yëkkati, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii nii nga xam ne moom mooy Amitié 2. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Lay Diallo ak Ousmane, di leen jox ak topp itamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat di daje ni ëllëg ak jàmm ak beneen koñ boo xam ne war nañ faa mën a dem waxtaanee beneen thème aussi.